Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa dellu si waat di leen nuyu rek. Man la Afe Mbàkke Maxtaar Daaru Salaam. Waaw, di leen siyaare, ndax lu xew lu ne rek war nañ ca am luñ ca jànge ca jamono booba ak bu weesoo lan lañ ca war a jànge. Ndax jàngoro jii di ñu koy wax al jaiha, di coronavirus, di al jaiha ci arab, mbir la moo xam ne ku ne xam na nag lu waay xamadi xamadi dara ci Yàlla, xam nga ne lii moom Yàlla ko indi. Man mii nag, li may faral di wax, man bettuma ko Yàlla, wallahi azim bettuma. Ndax ñàkk a bett gi nag teguma ko sax ci baatin wala ma teg ko ci lu may gént, déedéet, ci zahir laa ko teg. Te yonente bi moo ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Na ngeen moytu xalaatub jullit, ndax lépp lu mu la wax ñaar day xool ci leeru Yàlla, Yàllaay leeral xelam daal. Loolu nag laa ko mën a jiñ. Kon loolu fi ma ko teg mooy damaa gis ne lépp loo xamante ni bii aw askan daanañ ko def ba Yàlla fekk leen ca alag leen ca, muy lu bon luñ daan def, loolu lépp boo ko boolee am na ñu koy def ci suñu jamono jii. Ah, ba noppi ñi fi nekkal Yàlla muy ahlul Quran di jottali risaala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka nit ñi jàppeetuñ leen woon dara. Gis nga lu ab sëñ daara def, néewuñ ngéeje ba sëñ daara def dara wala lu koy niru rek ba ñëpp jóg, sëñ daara ba nangam, sëñ daara ba nangam. Waaw, lii xam nga ne léegi moo tax ci loolu nag ci laa dem ba yàgg yàgg na maa wax ne am na luy xew, xaw ma ne luy xew lu muy doon. Ñun nag boo xewee Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla mi amul kumpa daanaa ko wax. Ndax Alquran moo ne zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Lépp loo xam ne maanaa ci misaal, lépp loo xam ne feeñ na ci yàq ci àddina, loxol doomu aadama ko fàggu. Kon Yàlla bindul dara ngir yàqu, bindul dara ci hasard, bindul dara ba noppi sànni ko, amul. Kon lii Yàlla na ci Yàlla jàppale ba mu dañ ak jàmm. Waaye bis bu dañee nañ ci jànge, ndax man fii ne gis naa ne jamono ji fii ne ñëpp sax ay ustaas lañ léegi. Koo seen fii ne mi ngi waare, nga xam ne kon li ñu leen doon waare, li ñu leen doon waare lépp ñoom ñëpp a ko xam, waaye dañoo lànk. Ba ji ngóor soosu Sekk, waa ji nu tudd Waly Seck, gis naa ko muy wax ci Yàlla lu wér. Ah, maanaam dañoo war a aj suñuy kook, waaye na ko aj, waaye te bañati ko ajji. Bis bu ñu Yàlla dimbale bu ñu ko ajji, ah, aj gi dong ci la suñu jàmm nekk àddina ak àllaaxira. Kon nag Yàlla na Yàlla dindi njàqare li te dàq ko mu dem, te Yàlla wërsëgal nu gëm, te xam ne Yàlla daf ne maa yafalu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kaana llaahu shakiran aliman. Yàlla lan lay doye di leen gul, amulu ko benn njariñ. Kon lépp loo xam ne da koo def rek wala mu wàccee leen ko, xamal ne wàccewu ko, waaye lu ngeen leble ci bon, ci lu bon, mu delloo si waat leen ko rek. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala may nu shifa laa yugaadiru saqaman wala alaman ala wajhil baqa wa dawaamil irtiqa. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.